Ñëpp di baalu àq ñëpp ci weeru sell wi ñu génn, muy weeru Ramadan. Maa ngi ak président Cheikh Sarr, CNG la bokk, nekkoon na, jiite woon na sax amateur yi. Maa lay siyaar, di la bëgg a per.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu ñi lay seetaan yëpp, di leen OLTV, di leen wax na leen ñu ngi leen di dalal jàmm, di leen baal àq, di leen baalu àq. Man maa nekkoon président amateur yi, léegi maay président commission organisation CNG. Je crois que ñi ngi jëm si journée boo xam ne commencé nañ ko démb, def nañ éliminatoire yi, ñi ngi woon si demi finale yi. Demi finale yi diggante Dakar, Diourbel ak Thiès ak Fatick, ñooñu ñoo koy kii. Mais je crois que tey daal def nañ loo xam ne lu mucc ayib la. Comme yaa ngi soog a ñëw, xam naa boo duggee si biir da nga gis li fi xew.
Ñan ak ñan ñoo toog ak ñan ñoo qualifié laa bëgg a xam.
Donc xam nga région yëpp a ñëwoon. Mais léegi demi finale yi, ñaari demi finale yi am na: Dakar qualifié na, Fatick qualifié na, Thiès qualifié na, Diourbel qualifié na. Donc loolu mooy kii bi. Ñu ngi joué finale yi, xëy na tey ak suba rek dana sot. Tey moom dana joué finale yi.
Bi mooy ñaata yoon ñuy woote drapeau chef de l'État? Bi mooy ñaata?
Bi mooy 23e édition, je crois que ñu koy woote. Bi ñu jógee Kaolack, tey fii la di Diourbel. Te sooy seet Diourbel tey, li ñu enregistré si public, musuñu ko enregistré. Yaakaar naa ne soo duggee dana la te démb li fi ñëw si public si ouverture bi, je crois que tey soo duggee da nga xam ne tey vraiment drapeau bi neex na.
Kon daal Diourbel daal delloo noonu mbaat ca ndaal.
Waaw, ñi ngi xaar ba suba ba xam ndax dina battre record bi wala déedéet, mais pour l'instant daal xam na ne def na fi organisation bu mucc ayib.
Kon daal public bi lim ñëw, public gu Diourbel mosoo ko gis feneen.
Non, public bi ñëw na, soo duggee si biir da nga gis ne public bi ñëw na.
Nan dem, nan dem ci biir.
Incha Allah.
Maa lay bëgg.
Acca, maa lay bëgg bu baax a baax, Xaadim.
Loo nekk?
Sant borom bu baax a baax.
Naka julli bi?
Waaw, baal leen ñu ak.
Baal nañ la, baal ñu.
Baal nañ leen, Yàlla ñu Yàlla boole jégal.
Ñu teew ko ay déwén.
Amiin Allah, amiin, amiin waay.
Ren ñaaw.
Waaw, mel ni ren waay.
Mais yow tey koo teewal tey?
Xamoo ko.
Xaw ma ko.
Sama gox.
Sa gox mooy fan?
Fatick.
Fatick.
Waaw.
Nu ngeen def?
Ñoo ngi final.
Ah, dem ngeen final.
Dem nañu final.
Yéen, yow kan la capitaine bi, kan la?
Ah.
Kan mooy capitaine, seen capitaine?
Man.
Ah, ay Doudou Sall la capitaine.
Waaw, gis nga.
Kon instant yii nii yéen a ngi final.
Waaw, ñu ngi final.
Yaa kan la?
Maag Dakar.
Dakar, ñan ñooy seen capitaine ñoom?
Ah.
Ñan ñooy capitaine Dakar?
Non, xaw ma seen capitaine. Xaw ma seen capitaine.
Xanaa mbër yi xamoo leen?
Non, Serigne Ndiaye moo fa nekk luur daal, mais xaw ma capitaine quoi.
Yaa Serigne Ndiaye de dër bi la.
Waaw, gis nga.
Bu ngeen dajee day métti de.
Waaw, day neex.
Mais lii lu mu lay def, ñu ñëw, nga ñëw équipe nationale?
Waaw, kontaan.
Drapeau chef de l'État.
Kontaan rek, di ñaan borom bi tamit mu defal ñu xéwal quoi, ñu jël ko. Jaajëf.
Ana Eumeu Sène?
Waaw, Eumeu Sène ñëwoon na démb.
Tey ñëwul?
Non, gisaguma ko nag.
Mais bëre dóor bi.
Waaw, Sëñ Fallou.
Bëre dóor bi ñu ngi lay xaar.
Ku ñëw baax na.
Pare nga?
Pare naa lépp.
Nga koy Doudou Sané.
Jaajëf.
Ñaan ko Xadafi. Kaay, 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 kaay. Lamine. Lamine, kii xame naa ko. Kii fekk naa ko Gambie. Fekk naa ko Fass Ndiaga Coy, ay séeréer lay làkk de.
Yo garte.
Nafio?
Waaw, nice mais Waaw, lengol rek.
Gañ seen la. Ci loo nekk?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Ana waa dëkk ba sax?
Njaga Ñaaw ah.
Ndiaga Ñaaw la pensé.
Ñëpp a nga fa di leen ziar rek.
Mais tey ko teewal?
Man Kaolack.
Kaolack. Ku ngeen dajal yéen?
Ñun ñi non, ñàkk nañu demu nag par épique quoi. Ndaa teew tey ñëw nañ pour jaayante individuel yi quoi.
Kon yéen toog ngeen?
Ak open bi, waaw.
Toog ngeen kon?
Waaw.
Kan mooy seen capitaine?
Ñoo toogaguñu de.
Ah, des na.
Non, waaw. Parce que individuel bi mu ngi fi ak open bi quoi, waaw.
Kon bonne chance.
Merci.
Taxaw fii wax ak man, maa lay bëgg.
Waaw, delloo naa la siyaar. Bëggee naa Sant Yàlla.
Lépp jàmm. Bala ñu àq ci Korité bi.
Baal nañ Baal nañ leen, baal leen bu baax a baax. Di baal Baalu Sénégal ak monde entier bi yëpp.
Yàlla boole. Yow koo teewal?
Diourbel.
Sa dëkk da nga nekkoon.
Waaw, chaque fois Diourbel rek.
Mais nu mu demee ni fu ngeen toll yéen?
Waaw, ñun dañ ñàkk démb demi finale bi.
Ku leen ñàkk la?
Fatick.
Fatick. Doudou Sané fa nekk mooy capitaine ba.
Waaw, yal na Yàlla def jàmm rek.
Yéen kon tey nu ngeen fas yéene ñëwee?
Individuel la ñuy def ak open bi la ñuy pare nii. Suba ñu def troisième place quoi.
Xëccoo troisième place ba.
Waaw, di ñaan Yàlla may nu ko nag.
Maa lay bëggee.
Waaw, yal na Yàlla.
Karim Boy Faye xanaa ñëwee.
Waaw, sant rek.
Koo teewal?
Man maa ngi Kaffrine.
Kaffrine nu ngeen def?
Kaffrine, waaw, ñu ngi ci affaire ba dara.
Nu ngeen toll yéen?
Non, ñu ngi si individuel ak open bi quoi.
Démb nu ngeen def?
Dem na ñàkk par quart de finale.
Kuy capitaine bi yow?
Waaw, maa capitaine bi waaw.
Yow kon ñoo war a dajal?
Man 120 rek, xaw ma kan ak kan sax.
Ah, fu mu ko daal?
Non, xaw ma kan ak kan sax, Yàlla xam na ko.
Doomu Pikine bi.
Waaw, maa ngi nii.
Bëgg naa.
Jaajëf.
Kaay kaay Lamine.